Aywa Ibou Diouf, dañuy dem ca marché Petersen. Sànq ñu ngi koy junj ci lakk gi fa am.
Ñu ne nag foofu lakk fa am. Ngir am lu ci gën a leer rek, dañuy dem fekki ko xamante ne fekke na li fi am wala lu fa xew jamono ji, mu ñëwaat ci li gën a leer pour téléspectateurs yi.
Ñu ngi ci sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Dame Fall la.
Dame Fall.
Dame Fall, waaw.
Di commerçant foofee ca marché Petersen.
Waaw.
Loolu lu mën a wax ci li xew ci suba teel bi?
Waaw, loolu si suba teel bi sax mën nañ ne démb la woon ay 2 heures du matin. Dañu tëddoon noonu rek, après ci lañ gisee incendie bi quoi. Léegi ci lañ jógee dem foofu, gis benn ruq bu doon tuddee foofu Kañol quoi. Waaw, nekk ci côté Petersen, ndax daal di prendre feu quoi.
Fan la ci Petersen?
Avant ngay àgg Petersen la sax, maam boo passé centre commercial Khalifa Sall bu bees. Mel ni luy dugg Petersen, bala ngaa dugg Petersen rek am na benn ci côté bi noonu, am na benn ruq bu ñuy woowee Kañol. Waaw, nga xamante ne nii maanaam ay séeréer ñoo fa dëkkoon ak ñoo xamante ne nii dañ fa yoroon ay place, ay tapisserie. Ñoom ñoo nekkoon foofu quoi.
Pompier ndax jot nañu am kii daal maîtriser li nga xamante ne mooy safara si?
Waa, yéex nañ ko maîtriser nag, parce que biñ ñëwee sonn nañ ci lool. Seen ndox jeex na, ñu def ci waat ndox. Après ci lañ ñëwaatee ba suba gi nii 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 ñu ngi fa ñoom. Waaw, ñu ngi fa nii di fay nii fa affaire bi pareegul quoi, lakk-lakk bi pareegul.
Ok, jamono ji nan ngeen dundee ambiance bi? Parce que niñ koy gisee ci image yi, ñi ci yàqule gis nañ ñoo xamante ne daanaka doy na waar daal.
Waaw, image yi ni ñu koy dundee mooy ndax boo xoolee ñu bëri seen i mbokk dafay nekk. Léegi ñii dañuy ñëw pour jàppale leen, am na ñoo xamante ne dañuy jotee pour seetaan, parce que affaire bi dafa jéggi dayoo. Ndax il y a trop de dégâts matériels. Di sant Yàlla nag, parce que tamit amul benn dégât boo xamante ne ni dégâts humain la quoi. Mais bu dee lu jëm ci wàllu matériel moom, franchement la fa yàqu bari na lool. Ñoo xamante ne nii seen i place yi yëpp yëpp. Waaw.
Jërëjëf. Waaw, ndax xam ngeen li waral li sooke lakk gi lan la?
Waaw, loolu nag mooy problème bi, parce que xam nga 2 heures du matin mënul xam lan moo ko.
Waaw, fekk na ñeen ñëpp ngeen ñibbi seen kër yi.
Waaw, 2 heures du matin fekk na ñu suñu kër yi franchement.
Waaw, sëñ Dame.
Mais comme que Mais comme que jigéen a foofu, après gars yi dañu woote quoi, ci lañ fa dajee.
Waaw, acca.
Waaw, parce que fi lañ fa dajee, parce que wóor dafa jege Petersen bi lool.
Jërëjëf.
Waaw, ci la.
Jërëjëf, ñu leen di masawu rek, Yàlla may leen leneen lu gën li ngeen fa yàqule, sëñ bi Dame Fall.
Jërëjëf, mu nekkoon Dame Fall, commerçant ca marché Petersen, doon jokkoo ak Ibou Diouf ci li xew ca marché boobee. Dinañ ci ñëwaat bu benn waxtu jotee ci xibaar yi ci télévision Futurs Médias. Ñu àddu, Ibou, ci politique ak présidentielle 2024. Mu mel ni caution candidat yi tàmbali nañu ko démb yóbbu ngir ñi am yéene bokk.
Bokk ci élection palum njiitu réew mi. Ñu ne nag atum ren ji dañ ko xayma ci 30 million ci suñu xaalis. Ñu ne nag waa Parti démocratique sénégalais ñoom daanaka joxe nañ koppar googe jaarale ko ci ki nga xamante ne rek mooy seen mandataire di Abdoul Racine Kane. Ba mu ca noppee tamit, nee na jamono ji ñu ngi xaarandi seen leader di Karim Meïssa Wade, soxna Fati.
Ci jongante palum njiitu réew atum 2024, docteur Cheikh Tidiane Dièye bu Avenir Sénégal bi ñu bëgg, moom nag tàmbali na collecte parrainage am.
Waaw, bu weesoo nag ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye nag, secrétaire général ex parti bi di PASTEF, kii di docteur Cheikh Tidiane Dièye tàmbali na démb li nga xamante ne mooy parrainage am. Lool rek gannaaw ay fan yu néew yoo xamante ne moo des ngir ñi ndar képp li ni mel. Nee na nag loolu jël na dogal bi gannaaw bu mu gisee ak xaritam ak ki nga xamante ne daanaka bokk nañ gis-gis di Ousmane Sonko. Gannaaw ba mu demee rek seeti ko fi nga xamante ne mooy ca kaso ga, docteur Cheikh Tidiane Dièye nag nee na jamono ji dina def kemtalaay kàttan ngir fexe ba seen kàng boobu mën a am li nga xamante ne mooy aju ci wàllu souveraineté ak tabaxaat li ñuy duppee patriotisme fii ci réew mi, soxna Fati. Ñu waxti ci juróom-ñeenteelu édition bu Forum international bu Dakar mu aju ci wàllu jàmm ak kaaraange. Loolu nag ubbi nañ ko démb fi nga xamante ne mooy jam ñaajo. Njiitu réew mi nag àdduna.
Ci li ni mel te mu ren ji nag ñu ne Afrique ak potentiel ak ay solution, maanaam lu aju ci wàllu ñàkk kaaraange moom war nañ ci mën a am taxawaay ak dayo mu mat sëkk. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo ñu fa teewal.
Juróom-ñeenteelu forum bi ñeel jàmm ci Afrique daal di door fii ci Ndakaaru. Njiitu réew mu Sénégal nag di Macky Sall mi nga xam ne dafay ñaawlu nag coup d'état yu tëw a dakk yi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci dendu Afrique, di woote waxtaan nag ñeel ñi nga xam ne ñoom lañu duppee ay chef militaire, Union africaine ak njiitu réew yi. Bu ko defee nag ñu mën koo saafara benn yoon na.
En plus du coût humain et matériel, les
Bu weesoo nit ñu bëri ñi ci ñàkk seen bakkan ak alal ju bëri ji nga xam ne moo ci yàqu, xeex bi nga xam nag dañu koy nemmeeku ci Afrique dafay nag nasaxal nag jéego yi nga xam dañu koy def ngir mën a am koom-koom. Te gis-gis boobu nag bu ko partenaires yi amee, du ñu ñëw benn yoon di jël seen alal di ko dugal nag ci Afrique. Fi mu ne nag jot na mu am waxtaan wu yaatu wu dox ci diggante njiitu réew yi, Union africaine ak kilifay militaires yi.
Entre l'Union africaine et les chefs militaires africains.
Leneen loo xam ne nag moom lay sàkku moo ñu daal indi nag ak coppite ci ni nga xam ne nag noonu la mbootaayu xeet yi di doxee ak yenn banqaas yi nga xam ne ñoom ñooy faral di leble xaalis. Afrique daal gisu ci benn yoon boppam, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi.
Qui sont des institutions.
Ay kuréel la yu am solo nag ñu daal leen di samp jamonoy Deuxième Guerre mondiale, wante nag jot na jamono ji nag ñu soppi ni nga xam ne noonu la ñuy doxee. OCDE tamit war nañ koo xoolaat, surtout nag ci ni nga xam ne noonu lay lebale réewu Afrique ay koppar ak àpp bi nga xam ne tamit fa leen ko daal di yemale ak jamono ji nga xam tamit moom lañ leen war a delloo loolu nga xam ne dañu koo lebal.
Remboursement.
Président bu Mauritanie nag jàpp ne wut saafara bokk na ci nag wàllu koom-koom, waaye tamit fexe nag bay séddoo ay xibaar ngir nag mën a xam pexe yi seen ay noon. Ñi nga xam nag ñooy participer ci neuvième forum international bi nga xam ne wutum jàmm moo ko tax a jóg nag, ñuy xaar ci ñoom ay pexe yoo xam ne buñ ca jaaree Afrique dina daal di nag am jàmm.
Abdou Diouf Diagne, ñu del si fii ci Ndakaar wax ci lu aju ci mbiru courant ak compteur woyofal yi juróon jamono ji coow ba mu taxoon rek Oumy Ndour ak ñoñom amaloon ci ab pétition. Ñu ne nag kii di Mohamed Habib Aïdara, di secrétaire général Syndicat unique des travailleurs de l'électricité, moom dafa gis ne jamono ji rek jot na ñu wàññi bu baax lu aju ci boobule facture. Ñu teewlu ko ci micro wala sax liggéey bi nga xamante ne Cheikh Diouf amal na ko anoon ceeg Pape Sangone Mbaye.
Aji jëfandikoo gi ci compteur woyofal yi ci yile jamono itam mënees nañoo noyuwaat, ndax itam daal nañuy dindi li ñeel ñetteel bi tranche. Initiatrice bu pétition contre les factures abusives bu Senelec jàpp ne loolee bëgg a dox ci xelu askan wi dong la.
Bu ma ko doon misaal, dafa mel ni koo xam ne dafa feebar, yaramam tàng, ñu jox ko aspirine pour tàngaay bi wàññeeku wala boppam arrêté métti, mais joxuñu ko garab gi nga xam ne mooy tax mu wér. Loolu la État du Sénégal def, te man dama jàpp ne peut-être li élection yi di jege si moo tax ñu def ko, waaye problème bi jeexagul, parce que boo xoolee nag troisième tranche bi, dañu ne si Woyofal bi rek lañ ko appliqué, lañ ko supprimer. Mais ñun ñi nga xam ne ñun dañuy jot ay facture 2 weer yu ne, ñun moom dañuy continuer rek di fay courant bi ni mu chéré noonu. Troisième tranche bi dafa cher Sénégal, électricité bi dafa cher de manière globale.
Système bu facturation bi nag dañ ko daal di xaaj ci ñetti pàcc. Ñetteel bi colonne bi nag jamono yi nag daal dinay coppeeku, lu soxal 136 francs kilowatt heure lañ ci nemmeeku. Secrétaire général bu Syndicat unique du travailleur bu électricité daal di indi ay leeral ci wàllu woowee.
Li mu doon jar 30 dërëm, léegi mu ngi jar 27 dërëm. Ce qui fait que kilowattheure bu nekk boo consommé ci troisième tranche bi, di nga ci am économie 2 dërëm ak ñett ak juróom-benn 15. Loolu aussi boo ko xoolee nekk na loo xam ne dina woyofal tuuti courant bi pour ñi nga xam ne am nañu woyofal. Mais dañuy demander waat état bi rek mu gën a defaat ay effort, parce que ba léegi courant bi dafa cher.
Facture yi nag yenn saay day cher lool, ñenn ci ay jëfandikoo gi di ñaaw lu ni mel, tax na itam combat bi day wëy.
Gouvernement bi dafa yokk courant bi ndax subvention bi mu doon def pour jàppale nit ñi ci courant bi daf ko wàññi, te subvention boobu daf ci wàññi lu toll 20 milliards. Donc 20 milliards boo ko dindee ba pare répercuté ko ci clients yi, dafay cher.
Boobu ba tey ñu ngi laaj lu waral facture yokkoo nii, te Sénégal daf ñu ne dafa tàng, mais tàngaay du ren rek la am Sénégal. Sénégal daa mus a tàng. Diggante mois de mai ak mois de novembre, Sénégal kenn du am jàmm.
Ndax tàngaay, rawatina Dakar. Donc nag mënuñu ne ren moom dafa tàng tàngaay bu jéggi dayo ba tax ne sunu facture yi yéeg. Donc ñun du ñu bàyyi xeex bi. Bu ñu bàyyee xeex bi, bu déwénee incha Allah, bu nawet bi duggee, ñu amaat même problème yi, te loolu fas yéene wuñ ko.
Dogal wu ni mel ngir rek ñu daal di dindi ñetteel bi tranche ci li nga xam ne itam moom moo di wàllu courant bi ñëw na ci waxtoom, ci jamono yi nga xam ne nag aju jëfandikoo gi ñu ngi doon naqarlu bu baax a baax njëgub courant bu cher bi fii ci réew bu Sénégal.
Aywa, Cheikh Diop, ñu jaajëfal ko. Wax itam ci transplantation rénale bi ñu amaloon, muy gulet waaye bu mucc ayib. Mu mel ne président Macky Sall rafetlu na doxalinu suñu fajkat yi, seen xam-xam màcc jëm ci wàllu boobu muy roño.
Waaw, gannaaw démb rek fi nga xamante ne mooy hôpital militaire bu Ouakam, ñu ne jot nañ fa opéré ñetti couple yoo xamante ne dañ leen doon defal transplantation rénale. Loolu nag nee nañ am nañ ci ay résultats yu mucc ayib. Loole nag tax na ñoom ñu ne nguuru Sénégal moom war na subventionné li nga xamante ne mooy mbir moomee, ndax dañu gis ne lu seer la, rawatina fii ci Sénégal. Alassane Ba àndoon na fa ak Yaaya Diallo.
Bokk na ci couple yi nga xamante ni ñoom lañ jot a defal opération bi. Lépp jaar na yoon. Équipe bi nga xamante ni nag ñoom ñoo ko jot a def ëpp nañu 50, ku ci nekk ak sa spécialité. Couple bu ne daanaka 3 waxtu def nañ ko ci ngir ñu mën a réussir li nga xamante ni jàpp nañ ne lu am solo la ci suñu réew.
Balaa ñuy jël roñon ci kenn, dañu war a xam ne dañu war a seet ne ndax amul benn feebar, ndax amul li nga xam ne après moom mun na ko daal après loolu, parce que moom day des di dund ak benn roño. Loolu du nekk problème bu fekkee ne amoo feebar, mais bu fekkee ne da nga am feebar buy débuter, ah, xam ngeen ne benn roñon rek ngay am. Après yow di nga dugg ci contingent la, di nga sauver kële, mais yow di nga dugg ci contingent, sans compter que roñon bi nga mayee foofu mun na indi problème. Donc loolu mooy bilan bi ñuy def balaa ñuy greffer.
Ñoom ñi bokk ci équipe bi yàgg liggéey moo tax tey lépp yomb ci ñoom. Balaa ñoo yegg nag ci li nga xamante ni moom mooy transplantation bi, ab processus bu yàgg la. Lu toll tey ci at ak li teg, hôpital militaire bu Wakaam ñu ngi koy defal évaluation. Évaluation boobu sax moo tax tey ji ñu jot li di agrément.
Au Sénégal, soo bëggee greffer, dañ lay évaluer. CNDT nag loolu mooy rôle ñu évaluer. Bi ñu ko évaluer, jox leen agrément bi au mois d' avril. Depuis boobu nag, xam nga équipe yi moom dañoo soudé entre équipe Dantec ak néphrologue. Néphrologue yi ñuy jógee Dantec, ñi nekk fii, urologue yi même chose, toute l' équipe. Donc ñuy liggéeyandoo. Ñëpp dem nañ fépp, tribunal dem nañu lépp, def nañ analyse ñu waroon rajo yëpp. Bi ñu paree nag la ñu xool ñi nga xam ne mën nañu ànd ñu def temps, ñu choisir ci ñett pour commencer, moom lañ def.
Bu ñu commencé malade bi, alors bi ñu xaw a pare malade bi la ñuy commencé beneen malade ki nga xam ne dañuy jël rognon bi ci moom. Kooku mënoon a def 3 jours, 3 fan, mu ñibbi këram. Kële keneen ki bu toogee entre 8, 9, 10 jours dina mun ñibbi këram. Fii c'est un peu spécial, c'est les premières, donc dañuy décider boole leen ñu toog fii ñoom ñaar, dugg nañu fii ensemble, ñu génn fii ensemble.
Ab gént la gi nga xamante ni tey ji nag doon na ab réalité, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi feebar feebaru roño. Ab réussite bi nga xamante ni nag am na njëkk. Bu fekkente ni nguur gi bëgg na mu wéy, faaw mu def ci loxoom, duggal ci koppar.
Li ñu fi def yëpp, hôpital bi ko def, analyse yeeg garab yeeg yëpp, malade yi génnewuñu benn dërëm. Waaw, donc loolu nag suñu bëggee ñu continuer, il faut que absolument que ñu am subvention. Mais loolu mën na nekk parce que dialyse bi ñu subventionné moo gën a cher transplantation bi.
Ñu xam ni kat bis ni ki tey mbir juddu na Sénégal boo xam ne ñun ñiy dialyse ñëpp amee feebar roño, loolooy suñu yaakaar, te buñ sañoon ñëpp am ko. Te li koy maye nag, état dong nu ko mën a defal, te ci moom lañ ko yaakaaree, mooy subvention bi greffe rénale.
Sénégal li mu tànn mooy ab transplantation donneur vivant, mooy ñi nga xamante ni ñu ngi dund jël seen roño joxe ko, te daanaka am nañu ñi xarañ ñi nga xamante ni ñu ngi fi mën a def activité bi jamono june. Li ci des kay mooy nguur gi subventionné yëf yi ngir fexe ba ñiy feebar ñëpp tey ji nag mbégte dikkal leen, ñu mën a amal li nga xamante ni moom mooy opération bi ci ay njëkk yu yomb.
Alassane Ba, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu dem beeg dikk bi fii ci Ndakaaru wala transport urbain. Jëwriñ bi ñu dànk infrastructure, transport terrestre ak développement, Amadou Mansour Faye nag ñu ngi xamal ne dinañ daloo li nga xamante ne ay bus BRT. Loolu nag ñu ngi ko fësal gannaaw ab communiqué. Bus yooyu nag dina yokk rek wala sax dina tax dem beeg dikk bi diggante Ndakaaru ak banlieue jàpp foofee Géejuwaay mën a antu Ñu ne nag ñu ngi xaarandi lu toll ci 300 000 passagers par jour. Projet bi nag ñu ngi ko tàmbale woon atum 2019. Ñu ne nag nguuru Sénégal fas na yéene dugal ci li mel lu toll ci 300 milliards ci suñu xaalis, soxna Fatou.
Aywa, ñu wax itam ci wàllum football ak ñi yëngatu ci wàllu politique bi. Mu mel ni dañoo teg seen ñàkk déggoo foofee, daal di ñëw ànd ci lu jëm ci tàggat yaram boobu di football.
Waaw, muy lu ñu faralul di gis, pouvoir ak opposition ñoo tase fi nga xamante ne mooy stade Alassane Djigo bu Pikine ci ab gala ngir fexe ba jàmm sax dàkk ci langu politique bi fii ci Sénégal. Ñu ne nag ñaari équipe yi, gannaaw rek xiiroo ngaayoo yi ñuy nemmeeku ci wàllu politique, am nañ beneen gis-gis boo xamante ne am nañ ko jaarale ko ci wàllu tàggat yaram. Habib Faye ak Abdoulaye Paté Anne teewoon nañ fa.
Beneen jongante gu ñu door ci seen biir, waaye bile yoon nekkul ci wàllum politique. Pouvoir ak opposition bi fare fii ci biir Pikine, gannaaw ba ñu amee ak groupe WhatsApp gi ñuy sottanteeg xalaat, tey ñu am match xaritoo ci stade Alassane Djigo, lii ngir wane ne wujje du doon ak noonu.
Ma gis na nag Pikine dañu war a taxaw benn instant boo xamante ni dañu war a wàññi politique bi, jéem a liggéey Pikine. Bu élection jotee ñu dem jonge ci, ñu dem jongante, bu élection jeexee ñu ànd. Bu dee tey Amadou Ba moo gagné, ñu félicité ñoom Isaaxa. Si Malick Gakou gagné ou Aly Ngouille Ndiaye, ñu félicité leen, ñu dem ci jàmm. Moo gën xeex ak xuloo.
Pikine di benn bopp, rawatina Sénégal, ñu ne xalaatuñu kenn xar ko ñaar. Ñoom ñi ne seeni wuuteeg xalaat ak i gis-gis ci politique lay yem, waaye teewul ñoom ñi ñoo bokk fa ñuy nasee ak fa ñuy noccee.
Opposition bi participer ci lu mel nii, parce que lii waxoon nañu ko, day raffermir les liens. Li koy wane mooy soo demee ci conseil municipaux yi nekk ci département de Pikine ak conseil de la ville, ñun rek nga fiy fekk.
Pouvoir bi ak opposition bi fare fii ci biir Pikine, ñoom seeni xalaat des nañ koy weccante saa su nekk, waaye itam ku ci nekk di nga xool ana nan ngay gën a mën a rafetale diggante bi ba Sénégal gën ci mën a am ndam.
Amuñ droit xeexoo suñu biir, amuñ droit waxante lu ñaaw, ndax réew mi ñun ñoo ko bokk, nekk ay doomu Sénégal ñun ñëpp, bokk fi aussi responsabilité ci tabax bi. Wane li ñuy def aussi vraiment ñor nañu te lu am solo la, joxe aussi un exemple pour ñi nekk suñu ginnaaw, ñoo xam ne duñu ay noonu.
Ci ab jongantek xaritoo, lii di firndeel ni ku ci nekk fu la neex war nga fa mën a far, waaye jàmm des nañ koy bay fii ci mim réew. Gannaaw tension ya nga xamante nit amoon na fii ci biir réew mi, ñoom ñii ne lépp dal na, waaye la ci ëpp solo bokk na ci ñuy gën a mën a xeexal Sénégal ngir jàmm.
Fay, jërëjëf. Mu mel ni initiative yi mën na bokk ci liy xeex violence ci langu sport fii ci Sénégal. Lu mel noonu sax lañ gis démb fi nga xamante ne mooy Tëngéej.
Waaw, Tëngéej jamono yëpp xam nga ci wàllu nawetaan dañu amoon ay jafe-jafe, rawatina jëm ci wàllu violence. Mais benn équipe bu jógee Kër Ndiaye Lo, Jongul Bandul, moo doon football ak Jàkkaarloo bu Tëngéej, dóor ko 3-0. Mais li ci rafet mooy bi match bi tasee, waa Jàkkaarloo ñoom ñoo ñëw ci waa Jongul Bandul, ànd ak ñoom dem ci supporters yi, tàccu leen, ñu ànd génn stade.
Loolu mooy fair play.
Donc loolu tey boo xoolee am na si làmb ji. Tey mi ngi commencé di law. Et je pense que loolu la ñu war a gën a fësal. Que sport dafa war a boole, mais warul tàggale. Ñu ciy féliciter président Cheikhou Tall, Modou Xuma ak Ngala Xuma, ah ñoom ñëpp vraiment.
Waa Tëngéej yëpp ak
waa Tëngéej yëpp daal vraiment ak dirigeant yi. Noonu la gars yi nañuy fubal ci fair play, dem ñibbi. Wax dëgg yàlla nag, nawetaan ñuy rayante ko tojante bopp, loolu dafa war a jeex.
Doxul. Soxna Faty, ñu jeexale ko ak Ak itam Ligue des champions.
tàggat yaram ba tey.
Paris Saint-Germain bi nga xamante ne su bëggee wéyal nekkinam ci biir Ligue des champions boobu, foofu mu gagné tey digganteem ak Newcastle lay doon, muy match boo xamante ne parisien yi fas nañu yéene am ci beneen taxawaay. Ñu ngi fësal la jaarale ko ci xaralu yees yi ne ñu ngi woo ñi nga xamante ne ñooy supporters yi ñu mobiliser wu, bu ko defee ñu mun leen gunge ci match yooyu. Nag am na beneen jongante boo xam ne diggante Milan la ak waa Borussia Dortmund, Manchester City, Leipzig, Barcelone itam dina dem fi nga xamante ne mooy Portugal ngir tase fa ak Porto. Am na sax yeneen match, mais yi ñoo gën a doon choc yi, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf. Mu mel ne xibaar yi buur na, ëllëg day dellu si waat. Ñu dem fekki Cheikh Biya Ngone ci yenn kaay yi ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi mu gën ko yaatal.